Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Ay ca gars, yéen ñi nga xamante ni yéen doon topp boobu ba tey ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu nekkoon, présentement fi nga xamante ni moom mooy ci Jannatu Maxwa, mën nañ ni xéewal gi mi ngi wàcc, ndax bu ngeen xoolee lii, il est presque 5 heures du matin, mais mën nañ ni ñaan gi ñu doon ñaan ci 18 safar bi, mën nañ ni moom moo yem, wala boog mën nañ ni moom la Yàlla ci nangu, ba waral na mi ngi taw taw bu doy waar. Gis ngeen ni, gis ngeen ko.
Macha Allah, moo ngi taw.
Mouhamed Niang yëngal li nga xamante ni moom mooy di tànt gi. Billaay wallaay taalaay, gis ngeen ko nii fii nga xamante ni moom mooy si Jannatu Maxwa. Ah, mën nañ ni xéewal gi la. Waaw, donc nii mu seddee te féex, Yàlla na ko Yàlla nangu ñaan yëpp fii nga xamante ni moom mooy ci Sénégal, te bu ko nangoo it, Yàlla na ko defal ñi nga xamante ni ñëw nañ ak ñi ñëwul woon ñëpp, ndax ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo nekk au niveau international, à travers suñu réseaux sociaux yi lañ doon mën a dundee li nga xamante ni moom mooy màggal gi, ndax ñëpp bëggoon nañu ñëw. Ñi nga xamante ni mun ñu woon ñëw, jëlal nañ leen ko ci ay image. Gis ngeen ko, mu ngi taw, mais teewul ñu ngi koy jéem a gérer. Taw te nañu man ak Samba yëpp. Ah, nii lañ leen koy defalee ci Univers Info ak Medina TV. Ah, ay waay, mu ngi taw, mais nag c'est parce que information la, c'est parce que actualité la, de telle sorte que ak lu mu jar rek dinañu ko jéem a jaayante pour couvrir la leen ko. Gis ngeen nit ñi sax am nañu commencé di ñibbi, ndax léegi lépp yemb na. Ci kanam tuuti nañ leen demal foofu nga xamante ni moom mooy ci résidence ba, incha Allah, ngir mën leen jëlal li nga xamante ni moom mooy cérémonie officielle bi pour clôturer, ñu dëgmal la déwén, incha Allahu taala. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon topp ci Univers Info, lii rek la, lii rek la. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, merci beaucoup.
Wax leen ay cantaakon nga nu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Ay cantaakon nga nu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Ay cantaakon nga nu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Liggéey na ci réew mi nga xotti jox ñu ko Sëriñ Saliou ndigal Baabu Laay.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara.
Wax leen ay cantaakon nga nu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Ay cantaakon nga nu def Sëriñ Béthio jërëjëf. Liggéey na ci réew mi nga xotti jox ñu ko Sëriñ Saliou ndigal Baabu Laay.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara.
Wax leen cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Wakana axanu bi nga fi xalaat Sëriñ Béthio Saliou Babou Laay.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara.
Wax leen cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Ni cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Cunu sant nañu ci ni nga ñu def cunu Sëriñ Béthio. Wakana axanu bi nga feeñalaat Sëriñ Béthio Saliou Babou Laay.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara.
Wax leen yaa defar Sëriñ Sall ndigal jur amuloo maas. Yaa defar Sëriñ Sall ndigal jur amuloo maas. Yaa defar Sëriñ Sall ndigal jur amuloo maas. Yaa defar borom ndigal jur amuloo maas. Yaa defar Sëriñ Sall ndigal jur amuloo maas. Yaa defar borom ndigal jur amuloo maas. Yaa defar Sëriñ Sall ndigal jur amuloo maas. Jàmbaari Sëriñ.
Dañ ne woon lii du soore. Waaw. Ndeysaan. Seex Béthio Yàlla yaa ko jagoo. Nu la neex cuun ngay doxee cuun. Jaaru lay la waaw la baax borom kun fayakun loo dogu cuun mu nangoy joon Seexu Maam Bamba la waaw la Seex Béthio Yàlla yaa ko jagoo lu la neex cuun ngay doxee cuun. Jaaru lay la borom baax yaa nu moom cuun yaa nu moom nun de yaa di suñu borom cuun Seexu Maam Bamba la la borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah. Seex Béthio doomu Maam Bambi, mbégum Sëriñ Bamba, doomu Maam Bamba, mbégum Seex Bamba, doomu Maam Bamba, mbégum Seex Bamba, doomu Maam Bamba, mbégum Seex Bamba, doomu Maam Bamba, mbégum Sëriñ Bamba, mbégum Sëriñ Bamba, yaay buntu Sëriñ Bamba, ay góor Tayba Tuuba ndeysaan Seex Béthio
Tayba daraja fes ak tay gàttal na dem ba korite ay
Seex Béthio loo ñaan mu am ku la gis texe ku la xam demal jamaay góor Tayba Tuuba ndeysaan Seex Béthio
ay waay wallaay Tayba daraja fes ak tay gàttal na.
Jërëjëf Ay cantaakon kanu def Serigne Béthio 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 jërëjëf Wakana akan bi nga yeesalaat Serigne Béthio Saliou Babou Laye.
Baabu Laay. Baabu Laay. Baabu Laay. Baabu Laay. Baabu Laay. Baabu Laay. Serigne Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jar.
Wax leen ku nu mën a dem ñunu cantaakon bi du nu ñee génn.
Baabu Laay.
Fu nu mën a dem ñunu cantaakon bi du nu ñee génn.
Baabu Laay.
Fu nu mën a dem ñunu cantaakon bi du nu ñee génn.
Baabu Laay.
Fu nu mën a dem ñunu cantaakon bi du nu ñee génn.
Baabu Laay.
Fu nu dem dañ
Tax ngir bëgg a defaroo Baabu Laay Sëriñ Béthio Sëñ Saaliw yaa jara wax leen fu nu mën a dem ñu ne.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.